Ba tax lu ko neex lay def. Donc ma nuyuwaat leen bu baax a baax, ziar leen bu baax, ah, wax leen ngeen di abonné, di liker, di partager les vidéos. Donc ci noonu rek la ñuy daal di sooboo ci suñu waxtaan, faram fàcce ko. Gannaaw jukki ba Tonton Fall moo leen koy faram fàcce, man maa koy jukki, Tonton Fall faram fàcce ko. Ñu daal di ko door ak le juge d'instruction bi nga xam ne rek daal dina rejeter demande du parquet de Dakar visant à lever l'immunité parlementaire de Amadou Ba, ancien ministre, ak ki nga xam ne mooy Birima Mangara. Loolu nag suscité débat bu bëree bëree bëri actuellement. Ñi naan fi ñu toll justice bi lan la ñu naral ñi fi nekkoon, ñi naan li ngi nekk ci dëgg. Sa gis-gis ci lu nu mel, Tonton Fall?
Ah, man daal li ma gis. Erreur laa gis.
Erreur nga gis.
Waaw, parce que parquet financier bi, li ma ci xamakus néew. Laaj ci ñu bari ñu am xam-xam. Jàng ñu laaj droit, un fait de droit, un acte de droit. Parquet financier bi mënut a woo Amadou Ba.
Parquet financier wu tawoo Amadou Ba.
Parce que Amadou Ba dafa am ñaari avantage.
Ñaari avantage.
Dafa am privilège ba pare am immunité.
Privilège.
Te privilège bi ko mën a dindi, haute cour moo ko mën a dindi. Moo ko mën a woo, te haute cour ba da ko mën a woo léegi, il faut mu dindi immunité parlementaire am. Kon léegi fan la ñu mën a jaaree ba parquet financier di ma woo Amadou Ba? Loolu mënul ne, te yaakaar naa ne sax dañ koy bind nii di wax rek, mais amut. Gars yi nag dañoo mën a politique, te journalistes yi dañoo garaaw.
Da nga jàpp ne ay information yu
Non, dama ni erreur bii.
Oui.
Juge bi du ko def, procureur du ko def, parquet financier duñ ko def.
Lu tax?
Moo tax ma ne journaliste yi nañ, il faut ñu def ndànk.
Waa déet, Tonton Fall, mënoo ko jiñ les journalistes parce que.
Lan kan moo ko génne? Est-ce que am na ci certitude?
Mais beaucoup beaucoup la beaucoup dañ daal di nañ ko reprendre donc.
Non, mën nañ ko reprendre. Daloon nañu, dal nañu, dalaat ñu, dara génn ñu wax ko te demewut noonu.
Dakar Actu ñoo génne information.
Waaw, dama Dakar Actu lan la fi wax muy nekk dëgg, lan la nekk dëgg? Am na ñeneen ñu ko bindoon. Observateur bind na ko bëkk démb ba bëkkaati démb.
Ñu bëri reprendre nañ aussi.
Dama ni Bind nañ ko bu yàgg, mais man li ma gëm. Amadou Ba ak des na keneen ki, Mangara.
Waaw, Birima Mangara.
Bu fekkee ni liñ leen di toppee dafa fekk ñu nekk ministre. Parquet financier mu leen woo. Mën na leen woo ci ñaar avant ñu ne bu ñu nekkee ministre ba daanu, diggante boobu ñu toogaat ñu def fi dara, mën na leen a woo, ou bien avant ñu nekk ministre. Mais bu ñu xisee ba nekk ministre, parquet financier bii bi ma gis nii, liir ko. Lii objectif am. Lii sa pertinence, mënut a woo ñooñu, mënut a woo ministre.
Léegi bu leen woowee nag?
Duñ ka ko dañ ko dul mën a woo. Bala ngaa woo ko, da nga koy mën a woo, dañ ci am droit, amuñ ci droit. Parce que d'abord bu ñu koy woo, la haute cour moo ko mën a woo. Ñoom ñëpp ministre laa la wax, ministre. La haute cour moo leen mën a woo, premier ministre de la haute cour moo leen woo, président tudduma ko. Mais ñi nga xam ne ñooñu nit keneen mun leen a woo, benn cour moo leen mën a woo, te cour boobu da nga koy créer, créer nañ cour bi ba pare. Cour bi leen mën a woo. Bu leen woowul, keneen mun leen a woo. Ci kaw bi ñuy nekkee ministre, li ñu defoon. Ci loolu kenn mun leen cee woo. Gis nga parquet financier bii. Munul woo am premier ministre Amadou Ba. Mun te woon Birima Mangara. Buñ ko woo, buñ leen woo rek, su leen neexee ba nañ bañ a wuyu. Loolu nag bu fekkee ne am na lii ñuy wax ñu am na, juge bi corrigé na procureur bi, te mooy yoon, ndax droit moom ku ne la am loo moom. Li ci des mooy suñu bëggee, haute cour mën na ko woo rapidement, mais su koy woo day demander immunité parlementaire am ba pare. Mënatu ko fi ne nii, mënatu ko woo de. Mënatu ko enquête. Fi ne nii haute cour mënatu ko enquête sans mu demander immunité parlementaire, ñu dindi immunité parlementaire am. Suñ ko dindee ba pare nag mën na ko woo. Mais feeg mi ñaari avantage yi mu am nii, il faut nga boole ñaari avantage yi jox ko haute cour de justice, mais keneen mënu ko. C'est-à-dire que xam nga bu nekkoon ni rek dafa nekkoon ministre simple. Yaa may dégg?
Sans premier ministre bi.
Non, mu nekk premier ministre wala mu nekk ministre rek. Mu nekk premier ministre wala mu nekk ministre te amul, nekkul député. Haute cour bi da koy woo rapidement, mën na ko wool boppam. Procureur mën na ko woo, de haute cour mën na ko woo rapidement, ñu mettre ko devant les faits accomplis. Mais fii mu toll nii, haute cour mënatu ko woo. Parce que député la. Député ba la ñu ko mën a woo, il faut que assemblée joxe autorisation ñu woo ko. Am déet?
Waaw.
Foofu la cas bi nekkee. Ñaari affaire la am, dafa am ñaari avantage. Boo xoolee ci benn bi nag, bañ def erreur yóbbu ko ci parquet financier, parquet financier mënut la woo Amadou Ba fi ñu toll. Bu fekkee da koy woo bi mu nekkee ministre wala premier ministre laa ko de. Man naa ba aw ma nekk, bu nekkee directeur mën nañ ko woo. Bu fekkee ni nekkoon ab bi mu daanoo, bi mu nekkatu premier ministre, def na fi erreur, mën nañ ko woo. Mais bi mu nekkee député ak nii, yaa may dégg? Bu fekkee ni bi mu nekkee député man def na toj ci diggante boobu 2 weer, 3 weer député yi, mën nañ ko ci woo. Mais mënuñu ko woo bi mu nekkee premier ministre wala mu nekkee ministre. Parquet financier mënatu ko woo. Il faut que haute cour moo ko mën a woo, te haute cour fi ne bala ko woo, il faut mu demander assemblée bañ dindi ko immunité parlementaire, mu doog ko woo. Wax ji nag bari na ci trop.
Waaw, beaucoup.
Kenn du ko dindi.
Soit dañu juum, maanaam.
Soit dañu xamul.
Soit dañu juum, soit dañu xamul.
Waaw, soit dañu, parce que droit moo garaaw. Droit dafa garaaw, dafa vaste, dafa, xam nga, droit c'est la science.
Sensible,
Droit, c'est littéraire, mais c'est la science. Droit science la, c'est littéraire. Dañ naan droit c'est littéraire la, mais c'est la science. Dafa am noo xam ni da nga koy tëgg, day argument. Requête boo gis dañ koy argumenté. Toute requête en matière de droit dañ koy argumenté. Waaw, te am na lu ko droit may, am na lu mu ko xañ. Da koy droit da koo yiir ci deux choses. Dafa am privilège. Yaa may dégg?
Waaw.
Ba pare am immunité. Nga bëgg a dugg ci privilège bi, il faut nga dindi immunité ba pare. Ban nag, ban chambre moo ko war a woo? Parquet mënatu ko, parquet financier mënatu ko woo. Amu ci benn capacité wala benn kii boo xam mën na ko woo. Moo tax bu nit ñi wax, damay xaw a jaaxle.
Mais pourquoi aussi nga bëgg ko jiiñ peut-être la presse ni ñoom ñoo joxe seen ay bataaxal? Léegi lii mënut a war a mën a nekk juge d'instruction bi mënut a war a mën a annuler li nga xamante ni mooy demande boobee nga xamante ni.
Dama ne mën na ko def.
Pool bi defoon nañ ko.
Mën na ko def, mais dama yaakaar ni Sénégal toll na foo xam ni juge yi ak avocat yi, magistrat yi toll na xam ne erreur yoo xam ni duñ ko mën nañ, erreur judiciaire day am. Fi lañ ko fekk, dañ koy bàyyi. Lu tax appel am? Appel, ñu def jugement, ñu def appel. Nga def appel, recours, def appel. Recours boobu ngay def nag, da nga yaakaar ni li ñuy def lu dëgg. Nga dem gagné. Dañ lay amanan fi daan la, tëj la, nga def appel, nga gagné. Kon droit moom moo mel noonu. Droit moom dana wax ni la c'est la science, elle n'est pas littéraire. C'est-à-dire que foofu la problème bi nekk. Tey lii ma la wax, amul ku koy dindi. Képp ku ko woo ci parquet financier bi, def nga erreur.
Donc kon mën nañu wax Amadou Ba et Birima Mangara sauvés.
Non.
Ah, pourquoi?
Ana haute cour bi? Ana haute cour bi? On bifurque le dossier là-bas. Haute cour la koy woo. Haute cour bu koy woo, day dem assemblée ba ñu def immunité parlementaire am. Haute cour bu ko neexoon tey suba suba mu demandé immunité parlementaire wu ñu enlever immunité parlementaire wu ñoom ñaar ñooñu.
D'accord, mais haute cour bi daanaka woowaguñ ci kenn.
Dama ne dee ñu woote, dañuy préparer haute cour bi ñu ko tegee léegi yàggagul. Il se prépare en conséquence. Elle se prépare en conséquence, la haute cour. Parce que moo tax dama ne xanaa xamoo ni dégg naa sa gars yi bu ñu waxee rek haute trahison pour président rek la ñuy wax. Haute trahison, ministre day def haute trahison, fonctionnaire day def haute trahison, ministre day def haute trahison, généraux yi, les hauts gradés de l'armée dañ lay qualifier haute trahison. C'est-à-dire bu ñu waxee nag Sénégal, bu ñu nee haute trahison rek, kenn lañ koy tuddee, mooy président de la République. Non, le premier ministre mën nañ ko toppee haute trahison. Un ministre simple mën nañ ko toppee haute trahison. Le chef d'état-major des forces armées, le haut gradé, mën nañ ko toppee haute trahison. Haute trahison yëmul dong ci kii de. Yëpp yëmul képp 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 ci président de la République.
Soit ñaar yi ñoo am kon, tonton Fall, su ma la déggee, taskatu xabaar yi ñoo daal di bind amaana lu amul, wala lii dañoo nekk loo xam ne njuumte la ci ñoom ci biir.
Damay gis léeg-léeg, nga baal ma yàq yi, la ñuy wax fiction, ñuy def ay fiction. Imiter quelque def benn fiction, génne ko, def ko film. Film boobu dañ dem ba nekk réalité. Amoon na dañ tëj seen néeg. Wala ñu am lu ñu war a bind, ñu yaa di bind dara. Boo xoolee, boo xool temps bi ñu koy conjuguer sax, temps bi ñuy employé, nga xam ni temps bu doy waar la. C'est pas certain. Doo leen gis mukk lu de na nga woon fenn foo xam ni dañ ne Amadou Ba óore rek ngay dégg. Óore rek, óore, óore. Liiral taxi ñoom li ñu bind lépp, certitude amu ci, certitude amu ci. Dama yaakaar nag bu fekkee ni erreur am na, magistrat bu defee loolu, woo ko te waru ko woo. Mën naa nekk, parce que appel day am chaque jour. Te am corrigé nañ ko rapidement, c'est eux dans eux, entre le magistrat, le ak procureur bi. ñaari Magistrat lañu, fonction moo leen différencier.
Ak le juge.
Kii mën naa def erreur, kii corrigé ko, kii mën naa def erreur, kii corrigé ko. La vie continue. Y a que la loi.
Mais bu nekkee ne erreur la aussi, c'est pas une première ñuy gis erreur, puisque gisoon nañu ci dossier Farba Ngom bi, dossier bi njëkkoon a génn amul turu Farba Ngom, bi génnaat amul, am na turam, bi am na signature, bi amul signature. Loolu tamit nekkoon loo xam ne
bi amul signature du erreur boobu, dafa existé wul. Dañ ko def rek sànni ko. Amul signature, lu amul signature, amul souscription ci dossier baaxul. Dossier day am itinéraire, day am fu mu jëm. Yaa ma dégg, am but, am fu mu jëm, am objet, am tur, am signature. Noonu la ñuy bindee lettre. Une requête day am fu mu jëm. Fu ñu ko jëmalee, mu am numéro, am tur, am ku ñu ko jëmee, am objet, objectif bi. Yaa may dégg?
Oui.
Bu ko deful baaxul. Correspondance moom Day am tur, am sant, am signature, am cachet. Bu nekk public laa ko de, am cachet boobu mooy public, mooy état. Man nga bind lettre personnelle boo xam ne da nga signé rek bàyyi, mais lettre boo ko signé wul n'est pas une bonne lettre. Kii document bu ñu signé wul baaxul.
Mais bu fekkee ne bii dafa fuité waat encore, donc kon mën nañu jàpp ni daal mbiru état bi lu ci bëri fi toll.
Même bu fuité Même bu fuité, taxul mu baax. Ña ko génne la ñu wax ñan la, mais daal nañ woon benn document boo xam ni procureur moo ko bind, demandé immunité parlementaire bi.
Kon daal yow gëmoo ba léegi nii moom procureur bi moo demandé woon immunité parlementaire bu Amadou Ba.
Mais xanaa xam nga procureur Nga xam nga procureur ku muy bind la, ministre lay bind. Ministre bi mooy envoyé dossier bi ci procureur. Bu kii bu nu deewoon, kan moo bindoon?
Man si.
Du
CENTIF, rapport ba.
CENTIF moo bind. Joxe rapport bi. Bu ko jox rapport bi. Le procureur.
Oui.
Le procureur bind kan? Ministre bi. Ministre bi bind kan? Assemblée.
Assemblée
Bu doon demee noonu lay demee. Su baaxoon noonu lay demee.
Kon daal bii baaxul.
Baaxut. C'est-à-dire que dañuy dem ba suñu fonctionnaire dañ leen di tuutal.
Tonton Fall.
C'est-à-dire que dañoo am ay les rats de gargote ci Sénégal, ay journalistes, ay intellectuels de hors pair yoo xam dañu leen xam ni chaque jour ñu lire leen, te li ñuy bind lépp c'est hors de portée de la vérité.
Donc su ma la déggee bu baax, taskatu xabaar yi ñoo joxe bile information. Te Information bi wérul.
Foo ko liiree? Foo ko liiree?
Ci source yu bëri.
Foo ko liiree? Est-ce que da nga koo liir, da nga dox ci mbedd mi gis ñu bind ko ci mbedd mi?
Déedéet.
Ab journal nga ko liiree, ay source nga ko liiree? Damay laaj question ma lay posé: foo ko gisee yow? Liiree ko ci ay journaux écrit, liiree ko ci ay image. Am na am amul? Image boo gis am na ko moom source, journal boo gis am na ko moom, ñoom ñoo ko bind. Nangul ni yow gisago benn kayit boo xam ni dafa jóge ci premier ci ministre de la garde des Sceaux ñëw assemblée. Gisoo benn dossier boo xam ne da ko ci procureur dem ci garde des Sceaux. Lettre yooyu pourtant ba ñuy Farba Ngom ba lettre yooyu amoon na, amoon naa amul? Gisoo woon lettre yi ba ñuy def erreur naa lettre bi kenn si ñëw ko.
Waaw.
Am na.
Bii am na tampon, bii amul.
Amul tampon. Amoon na am amul? Amul woon ay lettre, mais bii wan ma ci benn lettre, wan ma ci benn requête. Tout c'est imaginaire, c'est du mensonge.
Xëy.
C'est-à-dire que non, dama la wax lu leer, le procureur va faire un communiqué très bientôt.
Ah, procureur bi dina génn pour wax ni lii ñu doon wax ni du dëgg.
Non, dina communiqué Parce que là c'est extrêmement grave.
Waaye bu fekkee ni amul.
C'est-à-dire que buñ ko sosal, parce que dañ koy xeeb. Te ñun waruñu xeeb parquet. Parquet xam na ki ko war a woo, ban parquet war a woo. Haute cour, parquet haute cour moo ko mën a woo, mais parquet waru ko woo. Parquet bu ne xam nga ses limites. Bala nga ne jooy tey nga bëgg a def, nga def, nga porter plainte kenn foo xam ne waru foo porter plainte foofu, parquet bi day def non recevable, incompétent. Yaa may dégg bu baax. Parquet day incompétent, du ko woo sax, incompétent la, irrecevable, incompétent, parce que du liggéeyam, du rôlam. Ku ne da am loo war a def. Ki Amadou Ba, fi mu toll dafa am lu ko lu xam ni da koo yiir deux fois. Dafa am mbalaanu kiiraay léegi. Ba am après mu jóge am ba mu nekkee ministre mu am ay privilèges. Lu mu defoon ci ministre bi, dama dégg. Haute cour moo koy si moo ko war a jaar santu. Lu mu def ci député bi, assemblée moo ko mën a joxe, mais kenn mën ko joxe. Bii nag c'est le contraire par rapport ak Farba. Farba parce que député rek la. Mais par bu nekkoon ministre. Kii bi du ko mën a woo. Farba bu nekkoon ministre. Lii ma lay wax, Farba bu nekkoon ministre wala vice président de la République. Yaa may dégg?
Waaw.
Ki parquet du ko mën a woo.
Mais pourquoi donc ñuy génn yenn information yoo xamante ni amaana demandé wuñu ko wala waxuñu ko, ñu bëgg ko génn pour manipuler la population sénégalaise? Loolu aussi, Tonton Fall, ndax dina jëmale réew kanam?
C'est-à-dire que loolu mënut a ñàkk. Dafa am ñoo xam ne dañu perte, ay perdant lañu, mooy perdant lañu. Lu baax gisuñ ko Sénégal, luy jaxase Sénégal la ñuy def. Mais Amadou, bu ñu ko naree woo, dañ koy woo. Personne pour nous empêcher droit woo Amadou Ba. Il est kii? Dañ ko dinkal suñu alal.
Parce que ñu ngi ne Amadou Ba vainqueur, Amadou Ba sauvé.
Non, dama ni. Waaw, loolu ce sont ces députés qui dans tout, ce sont Non, ce sont ces journalistes.
Ces militants.
Amadou Ba a ses journalistes. Ñun ni ñu amee suñu journaliste la Amadou amee journaliste, ne la Amadou PDS amee journaliste. Ñoom ñëpp ku ne am nañ journaliste. Ñun am nañu journaliste, am nañu journaliste yoo xam ne yi tey ni ma gis nii mooy lu ñu def danaa baax na, duñ lu ñu def ci lu bon dañu koy nëbbal. Sénégal république demee noonu. Amadou Ba dafa am ay journaliste bi koy waxal, di koy waxal lu dëgg, di ko yokk, di ko def. Amadou sauvé, ku ñu sauvé rek nga nekkoon problème.
Amadou Ba sauvé.
Dama ni bu nee Dama ni moo yi employé sax moo gën a grave.
Birima Mangara sauvé.
Kon il était en danger. Pourquoi sauver? Parce que il était en danger. Kon ku ñu sauvé rek tu étais en danger.
Ils ont
Non, attends, ñoo employé moo bi na leen ko delloo.
Kon Amadou Ba est en danger du moment et pour le moment. Il est en danger du moment et pour le moment. Te lenn leeragu ci, mais xam naa ni daal, jusqu'à preuve du contraire, nit du ma génneel requête bu génnee ci parquet wala lettre bu génnee parquet di demander ministre bi pour ñu demander assemblée mu def ñu ne immunité parlementaire am.
Parce que bi xewoon ci Farba sax, dañu nga gis di foranto ay lettres, di gis bi am na tampon, bi amul tampon, bi am na tur, bi amul tur. Mais bien vrai que ne bii moom dañu ci jot ni nit ñi jot nañ ko publier rek, waaye amul benn lettre boo xam ne nit ñi teg nañ ci seen.
Mooy dëgg, looluy dëgg, amut. Nañ ko génne, nañ ko génne fenn rek.
Mais tonton Fall, li c'est pas une
C'est-à-dire que c'est-à-dire que li am problème. Sénégal dafa am loo xam ne lii il faut ñu régler ko.
Muy lan?
Fonctionnaires yi ñoo war di communiquer. Dépasse nañu fa xam ni fonctionnaire rek grande miette. Fonctionnaire dañu dépasse ci réew mi fi ñu toll fa xam ni, parce que avec les réseaux sociaux là, il faut que ñu waxal seen bopp fonctionnaire yi. Procureur boo ko bu génnee balaa génne kenn xamul kañ la. Militaires yi bu ñu leen tooñee bala ñoo génn kenn xamul kañ la.
Dëgg la.
Le problème de cas de Kanté ngi nii. Ñu waxoon ni du amul, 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 naam amul.
Am na.
C'est-à-dire que il faut que ñoom ñu gën di communiquer, ne leen may au moins benn privilège ñu mën di défendre seen bopp. Bu la aw ñu wut ay communicants yoo xam ne dañu di défendre, parce que fii ñu dugal procureur bi, wax ni kon mel ne amul xam-xam, mel ni def na erreur te dara amu ci. Moom war na taxaw def conférence de presse, wax leen ni man nañ ma génneel benn lettre ou bien qu'il porte plainte contre X. Le procureur doit porter plainte wala mu autosaisir wu journaux yi ko bind yépp, mu woo leen ne la foo jëlee source bi. Am na ci droit, parce que loolu dañ ko ñaawal moom. C'est-à-dire que nit bu demee ba njàng-njàngam, l'incompétence n'a pas de frontière, mais dañu dem ba nommé ko procureur, mu am ay compétences. Su demee bay mu mënta ràññee, mi ngi gën a garaaw. Ñu ne procureur mënta ràññee, moo def li te defu ko. Il prend ses responsabilités, il dépose plainte wala mu autosaisir wu, parce que dañ ko tooñ, dañ ko offensé, dañ ko offensé, wane ni am na ay manquement te li ñu wax dara du ci dëgg, dara du ci dëgg.
Ah, léegi Sénégal bu ñu demee bay di sosal nag procureur beeg, léegi yoon dese leen ci wàllum yoon aussi, est-ce que jotul ñu jël suñu ay responsabilités? Ñu
Avec Macky Sall, tout est possible. Dama ni Macky Sall, c'est un tireur d'élite.
Avec Macky Sall. Da nga jàpp ni lii yëpp Macky Sall da ci dugal loxo?
Dama ni les rats de gargote de Macky Sall ñoo koy manipuler. Dama ni Macky Sall et ses consorts là ñoo koy manipuler.
Ñooy manipuler lii.
Parce que fi nii dañu indi beneen xeex.
Man xeex la noonu?
Xeex bi ñu indi mooy comme seeni procureur yi fi nekkoon bu njëkk, di def yoo xam ne Sénégal yépp xam ne lii doxut. Ñu indi fi ñeneen, bàyyi leen seen liberté, dañ jéem a taxal ñooñu. Dama ni tey su ma defoon dara tey du ma fanaan fii.
Macky Sall
Ousmane du ci man dara, Diomaye du ci man dara. Ndax maa tooñ. La culpabilité état d'esprit la. Assumons nos responsabilités. Suñ bëggee réew mi dox, foofu lañ koy teg. Te gis naa ni procureur yi ma gis nii, juge yi ma gis nii, liggéey bi ñu commencé ko liggéey nii, suñu ba kenn bu kenn mun leen a manipuler. Kenn mun, parce que dañoo jàng seen njàng, am seen xam-xam, jàng seen njàng ba toll fi ñu toll. Ñoom defuñu leen ay promotion sociale nii de, dañoo jàng ba am ay diplôme, dem at mi ay concours, jàng ay ati at, ñëw nekk procureur, nekk magistrat, nekk leneen ak leneen. Yaa may dégg? Bu dee avocat mu ni on peut jouer le jeu, parce que avocat yi jëkk ya da nga lay choisir ne rek da nga am sa ndijaay bu nekk avocat, jël la yóbbu ci benn kii, ñu def la avocat, nga def fa 2 at formation, def la avocat. Léegi nag tel n'est pas le cas. Ay ñu instruit lañu, ñu am xam-xam di ko appliquer. Nga yow nga nekk un politicien malmené. Ah, tu sais que on t'a malmené ba nga devenir un rat de gargote, nga bëgg a yàq, nga yàq, bëgg a yàq jëkkëru jàmbur, doomu jàmbur, mbokku jàmbur, yàq tam administrateur u jàmbur, parce que procureur suñu administrateur la. Dañ ko nommé pour mu régler suñu problème. Ñu koy fay salaire bu mat sëkk, mu war a jël ay kàddam ñu ki ñu kii mënul ba di ko jaxase ak nit ñi. Moom tam na jël ay responsabilités.
Parce que fii dañ ciy xaw a gis benn incompétence boo xamante ne dañ ko ci.
Dama ne ñoo ko provoqué ñoom. Qui dit rien consent.
Dañu war a génn donc.
Dañu communiquer.
pour leeral Oui.
Ni du dëgg. Saa bu jotee ñu woo ko nag, bis bu jotee ñu woo ko. Dégg nga langage ci génne taaw commencé génne di offensé ay magistrat yi. Naa leen lu xew, dañoo ànd ak ñoom Amadou Ba ak comme nga xam loolu ñu commencé wax. Te c'est faux. Àndu ñoo ma Samba, am ñu ma Della, état la ñu àndal. Dama ni ay commis de la république la ñu, état la ñu àndal. Poste ñu yor ay commis la ñu, commis de la république la, état la ñu àndal. Àndu ñoo ma Samba, àndu ñoo ma Demba. Dañ leen di jox ay droit, jox leen ay pouvoir. Ci pouvoir yooyu lañ nekk di ko doxal. Àndu ñoo ma Samba, am ñoo ma Demba. Loolu laa gëm. Te bis bu ñu waree woo Amadou Ba, personne ne li empêche ñu woo ko.
Kenn du leen ko tere.
Kenn ko tere woo, kenn mënu ko. Waaye buñ koy woo, nañ ko woo ci yoon, tax nga ñu dugal te ñoo ko tey. Kaa ñu bëggee ni parquet finance moom mooy woo Amadou Ba, ñoo tey ni parquet finance mënut a woo Amadou Ba. Dañ naa procureur bi def na lii, def na lii, tey ñu ni parquet bañ na.
Xanaa loolu moo taxoon Cheikh Omar Anne doon taxaw ci seen rencontre bi ñu defoon, daal ne ñoom du ñu bàyyi mbir mi mu yombee noonu. Peut-être kon xamoon nañu ni moom Amadou Ba du benn atte rek lañ koy atte, mais ñaari atte lañ koy atte, parce que am na privilège, waaye it am na li nga xam ne mooy immunité parlementaire.
Du moom laa la wax fii léegi, moom c'est un mauvais communicant. Moom il a des comptes à nous rendre. Moom na wax suñu ñebe ja.
Ñebe jan la noonu.
Ñebe 440 000 francs par benn poto ñebe. Na wax ca loolu ba mu nekk fële kudd. Moom il n'a rien à nous dire, c'est un mauvais communicant. Moom na régler problème mu Cheikh Omar ak suñu ñebe ba pare, lu doon mu ko wax.
D'accord, dañoo amee.
Fii lañ toog, dañ ko accusé ko ne ko da ngaa jël suñu xaaj, jënd ko ñebe, jël 4000 francs kilo ñebe, te boobu kilo ñebe bi ngi jar 800 francs.
Mu facturé ko 4000 francs.
4000 francs. Fii la ñu fekkoon gars yi bind ko. Mu leeroon nañ. Na wax ca loola balaa wax leneen.
D'accord, du moom kese, tonton Fall, parce que ki nga xamante ne mooy Cheikh, mooy Omar Youm aussi, àdduna di wax ni moom président Macky Sall, moom Macky Sall jàpp ko ci réew mi yombul, parce que dañuy nekk di wax ni Macky.